Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. La ca gën a fës, Ousmane Sonko, kàddu yam yëkkati barki démb ca Bignona, ñi koy ñaawlu bari nañ, jàpp ni day féewale te ku mat waroo yëkkati yooye kàddu, rawatina géopolitique bi, ndax Sénégal dëkku jàmm la. Dégg nañ ci ku mel ni Aminata Touré, moom mi jiite liste Benno Bokk Yaakaar, moom it ñaawlu lu ni mel. Abdou Mbaye, moom it jiite ACT, nekk également ancien premier ministre, moom it def na ci benn tweet di rek dànkaafu way politique yi, yenn kàddu yi ñu yëkkati ngir jaxase askan wi, moom it mu daal di koy ñaawlu. Ca jamono jooju, député bi di Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké, moom doyen des juges d'instruction déglu na ko tey ji ci suba ci fond wu dossier bi. Ñi ngi koy toppee nag ñàkk wormaal njiitu réew mi, kon muy offense au chef de l'État, ba taxoon kon 10 fan ci weeru juin ba léegi mi ngi ci kaso bi. Avocat yi nag ban génnee nee nan dañuy déposer demande de liberté provisoire, maanaam ñu féexal ko, su ko defee mu mën a ñibbi këram, rawatina kon campagne bi mu amal ko, ndax moomee moo jiite kon liste coalition Wallu ak Yewwi ca département bu Mbacké. Lii it muy xibaar buñ fi wax rek di bac bi, rawatina kon bac technique bi ñu koy wax STEC, mu nekkoon kon ancienne série G, ab candidat boo xamante noonu da doon tricher, ba tax na rek kon ñu jàpp ko. Moom nag da doon rek examen ni di def lu ni mel ci place su benn xaritam. Jamono ji ñu ngi ci garde à vue ca commissariat bu Médina. Les bons de la rédaction, ni ñu koy defalee alxames bu nekk, di leen ci ànd kon ak Ibou Diouf. Laata kon ñu ñëw ci xibaaru tàggat yaram yi, li ci gën a fës kon mooy Boniface Ndong, ginnaaw kon bi ñu tekkee ndomba tànkam ci fédération basket bi, rawatina kon entraîneur bi, moom génn na benn lettre bu gudd daal di ñaawluwaat rek amateurisme beeg tappale gi nga xamante ni fédération bi moom la nekkee ba Sénégal def lu ñaaw ca fële nga xamante ni moo ca Égypte, jëm kon ci rek éliminatoire boobee Coupe du monde. Di leen ci ànd ak Mamadou Ndiaye. Su ngeen taaxir loo ñu yaatal xibaar yi. Muy vidéo boo xamante ni kon mi ngi ci réseaux sociaux yi démb ba léegi, ay kàddu la lu Ousmane Sonko daal di yëkkati, moom mi jiite Pastef, bokk kon ci Yewwi Askan Wi. Dañoo demoon ca Bignona ba ki démb, doon fa jaale ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation 17 ci weeru juin yi. Kon ci la ne Macky Sall dafa bañ Casamance, tudd ca mbiram waaso. Nag nit ñi ñi ko ñaawlu bari na, mu ci société civile bi, dégg ngeen ci Forum du justiciable, ba ci sax way politique yi ku mel ni Aminata Touré ak Aminata Assome Diatta. Abdou Mbaye it nekkoon fii premier ministre, ngeen gis ko noonu. Kon moom nee na mënul ànd ci ay kàddu yoo xamante ne rek dañ koy exploité ci wàllu politique, teg ko ci mbañ ak wàllu waasoog mbiram xeet. Di fàttali ni sax ci 2021 am na yoo xamante ne amoon na fi. Sonko it waxoon ne ña faatu ay murid lañ, te jàpp na ni force de l'ordre yi bu ñu def seen liggéey du ñu ràññee kuy murid ak ku ni mel. Ba tax na rek mu ne way politique yu ni mel daan nañ ko teg ci suuf balaa muy yee fitna ci biir réew mi. Den ci ñëwaat ci yeneen xibaar ak sun ndaw yi ñuy liggéeyal ci wàll woowu. Politique ba léegi ak Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké, moom nag tey ci suba demoon na ci tribunal, ca bureau doyen des juges d'instruction, mu daal di koy déglu ci fond wu dossier bi. Daata kon muy xool rek li avocat yi bëgg a sàkku, maanaam ñu bàyyi ko mu am liberté provisoire. Moom député bi jiite liste Yewwi ak Wallu ca département bu Mbacké, 10 fan ci weeru juin bi lañ ko yóbboon ca kaso ba, moom ginnaaw rek bi ñu jàpp ni li naan offense au chef de l'État moom la daan def ci manifestation bi Yewwi Askan Wi doon amal ca Place de la Nation. Avocat yi nag am nañ yaakaar ni mën nañ koo féexal, su ko defee mu daal di amal campagne bi tàmbali dimanche fii ci Sénégal. Dinañ ñëwaat it ci tension politique bi nga xamante ni am na ñu bëgg rek way politique yi delloo si seen xel, su ko defee campagne ñu amal ko ci jàmm ak salaam. Ca Mbàkke am na collectif boo xamante ni leen tax a jóg kon mooy wàllu jàmm. Loolu nag bëgg nañ rek way politique yi laata ñuy soobu ci boobee campagne ñu xaatim lépp loo xamante ni daal waram jàmm la ñu def ko, lu indi fitna ñu daal di koy moytu. Dinañ ca ànd ak Amedine Diop, moom membre Collectif national pour la paix la. Sunu naataangoo yi nekk fële ca Touba ñoo ko interrogé balaa xibaar yi di jeex. Fan yi nag wàllu kaaraange, gendarmerie ñu ngi ciy bay seen waar, ba tax na ay brigade ñu ngi koy daal di inauguré. Ba ca mujj mooy ba am ca Njaañ, nekk kon ca région bu Louga. Daan nañ fay inauguré brigade bu bees, su ko defee rek lépp loo xamante ni wàllu càcc la ak tamit ñaawteef ñu mën koo xeex. Ministre des Forces armées Sidiki Kaba moo jiite woon ndaje mi ci teewaayu commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire di général Moussa Fall, ci teewaayu suñu ndaw Thierno Fall.
Commune bu Njaañ daal dinay daloo brigade gendarmerie bu yees bu nga xamee ni rek nguurug Sénégal tabax na ko fi, muy nag mbégte lu rëy ñeel askan wi nga xamee ni si yàgg nañ koo jooytu.
Muy bëgg-bëgg boo xam ne si askanu Njaañ yàgg nañ ko soxla ak tund wi yépp, ndax ñépp xam nañ liggéey bi nga xam ne si gendarmerie nationale mi ngi koy amal si réew mi yépp, jëm si kaaraange askan wi ak seen dundin ak seen nekkin.
Jëwriñ ju ñu dénk wàllu l'armée bi moom moo jiite si woon ndaje mi. Moom nag daal dinay sàkku ci takk der yi ñu jegeyoo bu baax ak askan wi ngir gën leen a mën a aar.
Mon général, messieurs les officiers gradés et gendarmes.
Yéen takk der yi, maa ngi leen di xamal ni brigade bii nag dara taxu koo jóg lu dul aar askanu Njaañ ak seeni alal, waaye itam fexe ba kaaraange am ci dëkk bi ak li ko wër. Kon nag li may sàkku ci yéen mooy ngeen yaatal askan wi, ubbil leen seeni bunt ba ñu gën leen a ñeme.
Exclusif de votre présence parmi elles.
Maître Sidiki Kaba daal dinay tamit sàkku ci waa Njaañ ñu collaborer bu baax ak waa gendarmerie ngir yombale leen lii di seen liggéey bi nga xamee ni si mooy aar leen ak seeni alal.
Chère population de Ndiagne, je voudrais vous rappeler que les gendarmes sont là pour vous rendre service et pour vous écouter.
Yéen waa Njaañ, li ma bëgg ngeen xam ko nag mooy takk der yi ñu affecté fii dara taxu leen a jóg lu dul liggéeyal leen, aar leen, aar seenu njaboot, waaye itam danañu fexe ba ngeen sàmmoonteeg lépp lu jëm ci wàllu yoon. Kon nag li may sàkku ci yéen mooy ngeen jege ak ñoom, ubbi leen seeni bunt, te lépp lu jëm ci wàllu renseignement ngeen mën ko partager ak ñoom ngir nag ñu gën leen a mën a aar. Inauguration brigade de gendarmerie bu Njaañ mi ngi amee woon ci njiital jëwriñ ju ñu dénk wàllu l'armée bi, ci teewaayu général Moussa Fall ak itam askanu Njaañ wi nga xamee ni ñoom ñëpp itam génnoon nañu.
Tabaski gi ba tax na ñu dem rek wax ci defarum dàll mi ak lépp lu jëm kon ci wàllu artisanat. Diwaan bi di Kouré Dior nekk ci commune bu Koul ca département bu Tivaouane. Foofa ku ko wax wax kon mbiram artisanat, muy rôle bu am solo boo xamante dañ ko fay jouer. Liñ bëgg nag mooy ñu gën a jox gëdd liggéey bi nga xamante ni ñoom artisan yi ñoo ngi ko fay def. Su ko defee kon li ñu jëfandikoo, rawatina ci solum dàll ak lépp lu jëm ci wàllum der it, ñu bàyyi xel boobee diwaan, ndax label la bu am solo boo xamante ni mën naa tax it diwaan ba génn ci jafe-jafe yam nekk. Cheikh Anta Diop Seylatir.
Bi ñuy wax Kurek Joor, dëkk bu am tur la, ndaxte sax nee nañu tey jii artisanat bu doxee dëgg wala ñuy tudd dàllu ngaay, fii la soxeekoo ci dëkk bi.
Loolu kon artisan defar dàll bu ñuy wax dàllu ngaay dëgg dëgg dëgg, kuure gii la sosoo ak kuure dek. Ñaari kuure yi ñooy dalu ngaay dëgg. Feneen fu mu dem dafaa dem nii rek ndax métier mi law ba yegg fa, waaye bu ñuy wax dalu ngaay dëgg, kuuree tax. Ñoo mën a defar der bi, ñoo mën a defar dàll yi, ñooy defar lépp. Tegu buur yeeg ak ceinture yeeg ak laab yi, biir dong fas yi, ñëpp ñoo ko daan defar fii ci dëkk bi. Ba tey it ñoo ngi ci loolu di ko liggéey. Boo demee Dakar, ña fa nekk waa Ngaay lañ. Boo demee Ngaay, ña fa nekk waa Kuure lañ. Ñoo ko fees.
Dëkk bu am tur la, ci ay jamono da daan tàkk saa su nekk. Si la ñu dem ci Sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke, diis ko ko mu dikk ci dëkk bii def si ñaan.
Ñoo nga dëkkoon fee ci ginnaaw, fa la gent ba nekk, foofu lañ dëkkoon. Daf doon lakk ñetti yoon nag, day lakk ba lakk ñetti yoon, te saa buy lakk day lakk ba nekk dóom. Suñu maam yi fi nekkoon nag day dem wax ko sëñ Mouraba Balla. Sëñ Mouraba Balla ñëw, bi mu ñëwee jël loxoom tekki ñu dëkk leen wër ko. Lu sëñ Tuubaa sedd borom daaru mu fekk leen fi, fa mun ko lépp leen fi fekk. Loolu 1960 la, ñu du 8 fan ci weeru koor. Loolu mooy Kuure.
Kuré Joor daanaka boo génnee ngaay 1 kilomètre ngay daw mën faa àgg. Mu nekk nag ñaari commune seq ko, muy commune ab Koul ak commune ab Mérina Dakhar. Ndem nag tur wi yaana lool ci Kajoor, waaye nag am na ñuy jafe-jafe, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram.
Mooy wàllu santé moom dikk am problème. Santé bi dëkk bi, kër goo ci dugg am na numéro clando boo xam ne bu guddee bu la dara yee rek, clando bi ngay woo moo la yóbbu. Noonu fan Mérina Dakhar wala Ngaay bëgg ñu fa poste santé fii, ndax juróom-ñaari dëkk la ko boole kuréel dëkk kuréel joor gàttee ñas ñas ak njaxas.
Moussa Mbow dolli si na dëkk bi daanaka ñëpp ay yëngu lu jëm ci wàllu artisanat, waaye ñoom it ñi ngi ñaan ndimbal ñu jàppale leen.
Ñoo ngi koy ñaan état bi daal mu gën a jàppale wuude yi, gën a jàppale artisanat yi, ba dëkk bi mën a gën a suqali ko, ndax seenu ñaq la ñuy dundee.
Ngir delloo njukkal Serigne Modou Awa Balla Mbacké, askan daañu jóge fu nekk ci réew mi dikk fii gëstuy jaar-jaaram, sant ko ci li mu leen defal fii ci Kuré Joor.
Bu dee it wàllu ñaw yi, tailleur yi ñu ngi ci fekk dimanche wala samedi bëgg nañ kon daal di rek jébbale ñaw yi, wante nag yenn saa yi jafe-jafe ci am. Ci mujj mooy la xew ca Parcelles Assainies. Am na ci tailleur boo xamante ne nee naan ab clientam di soxna moom moo ko faat ci xëccoo bu amoon seen diggante. Lan moo waral yenn saa yi kon jafe-jafe di am ci diggante tailleur yi ak client yi ba bakkan di ci root, comme ni leen ko waxee? Ñu ànd ci ak Cheikh Diop ak Diafara Ba.
5 fan des ci li nga xam ne nag moom moo di tabaski bi, tailleur yi lee sëgg ci seeni ay machine.
Waaye yenn saay lépp lu ñeel nag joxum client bi li nga xam ne nag moom moo di ñawam, jafe-jafe lay doon ci ñenn ñi.
Problème mu tailleur ak client, saa yu amee rek bi, d'une part day nekk tailleur bi, d'autre part day nekk client bi.
Des fois boo jiyee yoo mën a ñaw moom du am coow.
Par des fois moom mënta ñàkk, ndax par dernier moment lay indi ñaw, forcé la nga jël ko. Mais en fait boo ko jëlee tamit, bu demee ba tardé, ñoom bu ñu ñëwee aussi duñu xool tardement bi, dañuy ñëw xool jox na la sa ñaw, da nga leen war a seen ñaw dafa war a pare coûte que coûte.
Bu la wóoree ni lii du pare, da ngay naan kii lii mënul pare.
Cheikhouna Fall, tailleur bile amal aw organisation ci lépp loo xamante ni da koy def, tax na lu ëpp ci ay ñawam daal na koy jox seeni boroom.
Gisoo xaaj bi yëpp paqueté naa leen, ku ñëw rek man liggéey benn nit laay liggéey, moo tax gars yi dama leen di jiitu balaa ñoo naan tabaski weer maa ngi ci liggéey bi. Waaw, commencé naa fanaan bu yàgg parce que sama liggéey dafa yéex, moo tax classique yeet collé yi comme li may def nii, maay dagg, yaay collé, yaay collé, yaay ñaw, yaay def lépp. Waaw, moo tax, mais sant Yàlla daal.
Bu fet di jege si nag, lu soxal nag mbicco mbaalo dañ koy faral di nemmeeku ci diggante tailleur yi ak itam seeni ay client, mu doon loo xamante ni nag neexul ñile benn yoon.
Xam ne le client est le roi, bu ñëwee nañ leen neexal, wax leen li mën a nekk pour mën leen a téye, parce que boo leen waxulee li mën a nekk téye leen, prochaine fois da ngay ñaaxi client boobu.
Bu courant bi coupé des fois yow da ci siyee bu baax, da ci siyee. Bu courant bi coupé nii, boo war a ñëw ñaari ñëw, ñetti ñëw, da ngay ñëw benn ñëw.
Waaw, gën a respecté liggéey bi, respecté client yi, waaw, teg lépp ci yoon.
Ngir daal di moyu yenn ci ay coow, yenn tailleur yi dañuy faral di amal li nga xam ne moom moo di prêt-à-porter, bu ko defee gën a yombal li nga xam ne moom moo di seen ak liggéey.
Soble bokk ci li ñu jëfandikoo ci jamonoy tabaski gi. Fii nag, fii ci Sénégal, liñ ko fi bay bari na, rawatina tonnes yu bari yenn saa yi muy yàqu, ba tax na fële ci Ngoyeen ñii di waa marché d'intérêt national nekk ci ministère bu commerce daal wut nañ barab yoo xamante ni kon danañ fa mën a denc soble fa. Su ko defee kon du mën nëpp. Lu toll kon ci 1000 tonnes defaral na leen ko rek ngir kon ñu mën leen koo dencal ca Diamniadio. Amal nañ ci tukki nemeeku Abdou Diouf Diagne, Bamba Samb bokk ca.
Soble su bëri si ngeen di gis dafa naroon a yàqu bu fekkee ne marché international bi jëlu ko daal di koy dugal ci ay angaaram. Lii nag doon bànneex bu mag ci baykatu dëri yi jógee ca Ngomeen. Ñoom ñi nag ñu jàpp ne at mu jot dañu yàqule lu bëri ci soble te dara waralu ko lu ñàkk bërëb yoo xam ne dañu ko fay denc.
Naam, marché d'intérêt national ubbi jotagum sax, mais soreetul, ndax d'ici digg juillet bi dinañ tàmbali joxe magasin yi. Mais nu ne daal dinañ autoriser vraiment soble bi. Conseil d'administration bi aussi jàppale ma si, jox ma si ndigal nu autoriser soble bi, nu indi ko fi, stocké ko. Soble bi ngeen gis yëpp, daanaka tey rek lu toll 1000 tonnes d'oignon dinañ ko stocké fii, ndax camions yi mi ngi jugee si tool yi di indi. Mais lu yéeme si mbir boobu mooy oignon boobu dafa naroon yàqu, loo xam ne la dañ ko naroon gas di suul. Léegi nag si sunu collaboration ak ndigalu ministre du commerce, oignon boobu tey sauvé na ay milliers de familles, ndaxte producteur boo gis rek lu bootu si ginnaawam kenn xamul nu mu toll.
Njàppale gi nag acteurs yi daal di koy rafetlu lool. Ñoom ñi nag di xool faneen fi mu toll ni nag seen gët ñu ngi ko tekk ci naka la ñu mën a def ngir nag daal di mën a jaay li nga xam ne mooy seen ay meññeef.
Léegi bu soble bi ñëwee nekk fii ci mine, mais des na li ñuy wax commercialisation. Kon li ñu bëgg ñu ànd ak directeur ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci état bi, ñu fexe ban am chaîne de commercialisation boo xamante ni bu mucc ayib lay doon. Commerçant yi di ñëw fii di jënd soble bi à un très bon prix boo xamante ni baykat yi gis seen bopp. Ndax tey jii ñun zone bi ñu dëkk muy Ngomeen ak li ko wër, commencé ko ci man mii di wax ak yéen, bu ma Macky Sall joxoon 10 millions pour ma dem à l'États-Unis, du ma dem.
Ñu yor wàllu marché bi nag ci seen lëkkoo ak ARM di xam ne nag dinañu amal hangar bu mag boo xam ne dañu fay denc li nga xam ne mooy soble si. Hangar boobu nag guddaayam mën nañu ko jàpp ci 5 hectare.
Ñu wax ci jàpp ak ma jàpp, am na alliance bu bees ngir rek wàllu ndimbalante. Lu toll kon ci 3000 soxna fële ca Ndar ñoom ñoo ca bokk. La ko tax a jóg nag mooy jafe-jafe yi nekkee ñu mën leen cee génne. Su ko defee li naan kon wàllu autonomisation, ñu mënal seen bopp ci liggéey ak entrepreneuriat, ñoom soxna yi daal di koy mën. Bëgg na nit jamono ji ku ne xam na ni kon li naan crise bi dafa laal fépp. Li ko waral nag mooy tolluwaayu jamono. Bëgg na nit yu ni mel bu amee soxna yi mën koo dékku ca liggéey ban jàppee. Dieynaba Ndiaye moom moo jiite boobee alliance ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Créé depuis 2014. Donc lu tax groupement la nu benn groupe de ay góor, jigéen, mag, ndaw bi nga xamante ni dañ ko teg pour vraiment Xeex ndóol bi, ñi seen loxo jotul seen gannaaw, ñu fexe ba nga xamante ni dañ leen di delloo seen dignité. Accompagner nañu 200 et quelques micro projets yi nga xamante ni ay jeunes ak ay jigéen ñoom ñoo ko initié. Waaw, li ñu lancé tey mi ngi tudd groupement d'achat solidaire. Groupement d'achat solidaire donc dañ ko teg ba tey pour jàppale population vulnérable bi. Gis nga fi ñu toll nii, lépp cher na, crise économique mi ngi fi te c'est mondial. Commencé woon na ak coronavirus bi, mooy les conséquences, mu gën a yokku ak guerre bi nga xamante ni dafa am fale sa Ukraine.
Alxames bu nekk, les bonnes feuilles de la rédaction di mbiram mbind. Ba tax na rek tey ji Ibou Diouf xam lañu ak bindkat bi di Marouba Fall. Moom nag bind na ab téere tuddee ko Oratorio d'un herbivore. Moom nag la ko tax a jóg, nee na xool lekk naka leen def ngir mbind mi ñu gën koo mën a ñoŋal, rawatina kon ci daara yu kawe yi. Moom mi kon ab collégien la sax gi mëbët rek ngir li gën a mën a mucc ay production littéraire yooyu nag bëgg na it ñu gën cee insister, rawatina araf yi niñ koy bindee, ndax nemmeeku na ni daal fii ci Sénégal bokk na kon li tumuranke lu ni mel ñàkk wekk gi nga xamante ni kon mbind bi wekk noonu ko. Ñu ànd ci ak Ibou Diouf, image yi Pape Sangone Mbaye.
Ab téere bu ñëwaat ci solo si nga xamante ne kàllaama am na ko, loolee la Marouba Fall dëxëñ ci lile. Mu ñëwaat rek ci li nga xamante ne foofee la sukkandiku ngir amal li ni mel.
Waxtaanu kuy jëfandikoo kàllaama. Oratorio mooy daanaka jabatu la rek, ndax li ma ci kii daal jublu mooy kàllaama bi, wax ji, ndax ni ngay waxee comme wolof la, wolof bu wóor.
Li mu bind mu duppee ko récit, may na ki nga xamante ne dina ko liir mu voyager, ñëwaat ci la muy dund ca quartier am ca Géejawaay ak bi mu demee aji Màkka.
Ah, doxantu ak wax, ndax maa ngi doxantu ci sama quartier Géejawaay, dëkk Médina Gounass. Li ma gis yëpp maa ngi koy wax ci kàllaama bu sell, di ko wax pour que koo xam ni jàng nga téere bi, dëkk Géejawaay, daal di ci gis sa bopp. Après bi ci topp, maa ngi wax ci ba ma demee Màkka.
Mu ne nag ab leçon la, ñëwaat ci li nga xamante ne noonee la maam yi doon joxalee gannaaw bu ñu daan sukkandiku ci li nga xamante ne mooy kàllama ak njëriñ biñ ci gisoon.
Kàllaama moom dafa am solo, ndax bu dul woon wax, nit ki doo ko mën a xam, ndax mënu koo xool rek xam lu nekk ci xelam ak yooyu, ndax wolof dafa ni ku wax feeñ. Wax kon am na importance, ndax dana feeñal nit.
Oratorio d'un herbivore, tout juste pour écrire mooy téere Marouba Fall bi. May na ko tamit mu ñëwaat ci solo si nga xamante ne kàllama am na ko yenn saay rëx-rëx bi mu mën a jural askan bi.
Muy kàllaama bi ñu nàmp ak kàllaama bi ñu jàng, wax dëgg Yàlla, ni ñu koy jëfandikoo mooy pour jëriñe, pour jàngale, pour nit ñi juboo, pour nit ñi gën a yeewu ci àddina, defar moo tax daal kàllaama jóg.
Marouba Fall mi nag poète la, dramaturge, di romancier. Gis nañ ay téereem yu bëri sax bokk na ci programme officiel enseignement français fii ci réew mi. Bi yoon mu ñëwaat ci beneen téere, jaarale ko ci aj bi mu amaloon foofe ca Màkka, li mu dund fi nga xamante ne mooy koñam foofe ca Géejawaay.
Xibaar yi bitim réew yi, ca Burkina Faso, xibaar bi kon moom mooy ka fa nekkoon njiitu réew di Blaise Compaoré, daanaka ci atum 2014 ba léegi mu daw làqu ji ca Côte d'Ivoire. Moom nag dañ ne dina dellusiwaat ca dëkk ba ginnaaw kon ba fa coup d'état bi amee. Militaire yi nag ñoom liñ bëgg mu ñu ne woote jàmm, ñu juboo seen biir. Ba tax na kon kii fi nekkoon njiitu réew ci ay jamono, ñu joxañ ko baaraamu tuuma ca la faatoon xaritam ba woon di Thomas Sankara. Loolu sax moo taxoon kon ñu àtte woon ko ci li naan contumace, ndax ba àtte bi di am moom dafa dawoon làqu ji fële ca Côte d'Ivoire, fekkewu ko. Ñu teg ko nag daan yu diis a diis. Yooyu nag dafa mel ni kon gars yi bëgg nañ koo teg ci suuf, jiital li naan kon réconciliation nationale di ak juboo. Danañ topp xibaar boobu fan lay mujj. Ca jamono jooju tamit, fële ca Grande-Bretagne, premier ministre ba di Boris Johnson moom xamle na ni day démissionné ci parti conservateur, parti bi taxoon kon mu daal di nekk premier ministre. Dawee nag di nekk premier ministre di kon dëkk ca 10 Downing Street.
Fii kon ak ñuy xool rek kan moo koy wuutu ca foofu, ndax moom daanaka 3 at a ngi nii moom moo nekk premier ministre bu Grande-Bretagne. Li waral li ni mel nag mooy gouvernement ba mu jiite moom, daanaka ministre yi dañuy démissionner rek comme machine buy bay, saa yu ni avancé rek nit ñi di wàcc, muy loo xamante ne kon tax na mu daal di rek néewal ko doole ci fële ca Grande-Bretagne, rawatina kon ca parlement ba. Moom nag mi ngi am 58 at, moom mi nga xamante ni kon moom mooy Boris Johnson. Kon bokkutul ca parti conservateur, day wéy di nekk premier ministre laata ñuy xool kan moo koy remplacer. Wàllu tàggat yaram, ki nekkoon entraîneur ba ci wàllu basket fii ci Sénégal di Boniface Ndong, démb fédération sénégalaise bu basket génn na communiqué ne tekki nan ndomba tànkam. Lin jàpp ni nag moo ko waral mooy résultat yi bon yi nga xamante ne am nañ ko fële ca Égypte. Doon xool lekk zone Afrique naka leen def, moo na bokkoon ci championnat du monde ca wàllu woo. Moom nag bind na tey lettre bu gudd, daanaka ñeenti page la, ngir ñëwaat ci lan moo tax kon mu daal di rek doxalee lu ni mel. Moom Boniface Ndong nag daal dina ñaawlu fédération bi liñ yoree li nga xamante ne moom mooy googee kuréel, ak tamit ka ko fa la toftaloon di rek ki nga xamante ni kon moom mooy pa bi. Moom it jàpp nañu daal wàllu amateurisme ak incompétence bokk na ci li tax kon Sénégal amul résultat yu baax. Ñu ànd ci ak Mamadou Ndiaye mi ñu yëral lettre bi nga xamante ni Boniface Ndong génne na ko.
Ki fi nekkoon sélectionneur ci basket bi di Boniface Ndong xëy na tey ci suba génnee ab lettre bu gudd gudd, daanaka ñeenti page la, wax jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ci bopp équipe nationale bu Sénégal bi, rawatina yi tamit jafe-jafe yi nga xamante ni équipe bi dund na ko ci ñaareelu fenêtre yi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal doon na ko joué ci ay bés yi ñu génn fële ca Égypte. Moom Boniface Ndong, gannaaw lettre bu mu bind fësal ci tamit date yeeg jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko, waaye yemu ci tamit jafe-jafe billet yi, waaye tamit réaction wu yenn ci joueurs yi ak taxawaay yi ñi nga xamante ni ñooy waa fédération bi. Li ñu seetlu ci lettre bi nag mooy dafa tuumaal bu baax ñii di fédération bi, teg ci tamit ki nga xamante ni moo nekkoon adjoint am di Mamadou Diop Pabi. Moom Boniface Ndong yemu ci tamit ci lettre bu gudd gudd, daal di ci fësali tamit ñàkk professionnalisme bi nga xamante ni seetlu nañ ko ci waa fédération sénégalaise bu basket, waaye tamit jafe-jafe yi nga xamante ni directeur technique bi am na ko ak yeneen i tuuma yoo xamante yi tamit teg na ko ci ndoddu basketu Sénégal, ba tax fi mu ne nii moo ko jural échec yu bari yi. Lettre boobu nag fi mu ne nii ñëpp ñi ci samp ab laaj, ñenn ñi tamit jul ci ab commentaire bu doy waar boo xamante ni ñeneen ñi tamit di ci gën a sos ay commentaire.
Ñu des ci terrain basket yi, wante nag waxuñ fa basket, wàllu njàng ak njàngale. Fële ca Dakar Arena am na nag ab ndaje mu am solo boo xamante ni ñu ngi ko tuddee concours panafricain ci wàllu robotique. Loolu nag mbiram science la ak technologie. Lu toll kon ci 40 équipe yu bokk ci ay école yu nekk fii ci Sénégal ñoo ca bokkoon. Objectif nag mooy lépp loo xamante ni wàllu science la, ñu daal di koy gën a jëmmal fii ci Sénégal, ndax dañoo jàpp ne it tumuranke na boo ci raxee doole it mbiram technologie ak ingénieur yi. Ñu déglu Sidi Ndaw, moom mooy président Dakar American University ak science, ci micro Abdou Diouf Diagne ak Bamba Samb.
Activité boo xam ne nii 10 pays ak 6 Afrique ak 40 équipe bu Sénégal ñoo fi dajee. Ay xale la yoo xam ci collège nañ ñu nekk ci lycée yi. Li ci amoon solo mooy ñu participer, te gis na ne xale yi participer nañ bu baax. Gis na ne ni xale yi am nañ ay xarañte, am nañ xale yoo xam ne bu ñu leen toppatoo rek, incha Allah dina am loo xam ne nii dina dal suñu jot, ndax ëllëg ëllëg moom déwén ëllëg ci science la nekk, ëllëg ci mathématique la, ci science la nekk. Te gis nañ suñ xale yi bu leen jàppale tuuti rek, incha Allah vraiment dinañ am ay résultats yu baax. Li ci xaw a am solo mooy xale yi ñoom ñëpp matériel bi léegi lañ ko gis, ñu pratiquer ko, ñu def ay compétition. Li ci am solo mooy participer. Ñëpp ay vainqueur lañ, ñëpp ay scientifique lañ. Ñu jàpp ci rek, pousser leen ñu am résultat yu baax. Li ci lii nag dafa fekk ni gouvernement Sénégal dafa am ay tegtal yu mu joxe woon. Ministre bi Mamadou Talla ak équipe am yëpp ci la nekkoon.
Laata ñu dem ci li gën a fas yéene kay, fàttali leen kon la xew ca centre d'examen lycée Blaise Diagne de la Fosse fii ci Ndakaaru, muy baccalauréat bi série STEC. Moom nag moo nekkoon ancienne série G. Dafa mel ni kon ci deuxième tour bi daal am na koo xamante ni dafa ñëw ngir jël place su xaritam, ñu daal di koy jàpp. Ba tax na jamono ji moom kam am kam doon defal ca place am ña nga ca garde à vue ci commissariat police bu Médina di quatrième. Yéen ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Li gën a fës ci yéen kaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall bëggul Casamance, bëggul waa Casamance. Waxuma ko, Ousmane Sonko moo ko wax. Wax ji mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci tournée bi ñuy def ñoom waa Yewwi Askan Wi ca Casamance, ñoo nga woon démb ca Bignona. Yéenekaay bi nañu ca foofee fa la Ousmane Sonko dajalee waa dëkk ba, ne leen ci président yi fi ma sajaar yépp, Macky Sall moo ci gën a yées ci ni muy doxalee ak waa Casamance. Du jóg ci di leen stigmatiser te nëbbu ko. Sonko ne bañ na ko ba bu gisee nit ku yore sant wu dëkk Casamance sax du ko bëgg. Loolee Ousmane Sonko wax, L'Observateur mi ko jàppee dérapage verbal. Li mu ci gis moo di waa Yewwi ànduñu ak seen sago ca Casamance. Mi ngi càmbare it sa kàddu yu ni mel lale ci mbiri xeet lan la mën a yàq ci réew mi. Aminata Touré ne ñu ci yéenekaay bi li Ousmane Sonko wax du dara lu dul waxi nit ku manqué te waye di, c'est totalement irresponsable. Aïda Mbodj moom it ne ñu ci yéenekaay bi gars yi ci régime bi ñoo mayul Ousmane Sonko jàmm, dañu ko singili siiñ ko fang guddeeg bëccëg. Li mu wax ca Bignona moom njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu waa Forum du Justiciable di kuréel gi Boubacar Ba jiite ñaawlu nañu ko. Nee nañu wax la ju rëy te garaw, wax joo xam ne mën naa yàq jàmm ji am ci réew mi, te Sénégal benn bopp la, kenn warul di jéem lu koy xar ñaar. Souleymane Ndiaye njiital SDD xëy ak xët mu njëkk journal Le Mandat ngir tontu ca Ousmane Sonko ci lim wax ci Macky Sall jëme ca Casamance. Moom Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires gi, nee na Ousmane Sonko bu ñu ko seetaanee dina fi wax lu tojum réew, ndax ñàkk inspiration, ñàkk crédibilité warut a tax muy fooye lu mel ni mbirum Casamance. Mu ne li may ñaan moo di képp ku ànd ak Ousmane Sonko te jàmmi Sénégal soxal la, nga wan ko ginnaaw dem wuti ji feneen foo politique, ndax Ousmane Sonko yàq réew mi moo ko tax a jóg. Ñu jóge fa dem ci Le Quotidien mi ñu wax ne yokk gi état bi yokk salaire yenn fonctionnaires yi jural na Macky Sall coow lu rëy, ndax am na ay agent yu nekk ci 12 ministère yu nekk ci réew mi. Nee nañu ñoom it nañu leen yokkal seeni salaire, yamale leen ak seeni morom, lu ko may dinañ leen dégg ci yëngoog yëngal. Yéenekaay bi nee nañu ci la ñu jëm, ne ñoo ngi waajal ab doxum ñaxtu bu ñu tabaskee ba noppi, te nee nañu bu ñu jugee ca doxum ñaxtu ba te waxuñu ci seeni mbir, yamale leen ak seeni morom, lu état bi gis rek ñoom la. Tout sauf Macky, maanaam lépp ba mu des Macky Sall. Vox Populi nee nañu ab concept la bu bees boo xam ne parti bii di MPR, En Marche pour la Renaissance, moo ko taxawal. Parti politique la bu ànd ak ñoom Pape Djibril Fall di coalition Les Serviteurs ci élection législative yi. Hamidou Thiaw moo ko jiite. Nee na li tax ñu ne tout sauf Macky Sall moo di dañoo gis ne Macky Sall réew mi ak soxla yi réew mi ñoru ko. Li ko soxal moo ki gaayam yi ci Benno Tas Yaakaar. Hamidou Thiaw nee na moo di waxi troisième mandat, nu ñuy def ba am ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal, loolee moo leen yitteel jamono ji. Waaye nag nañu nuppalu te xam ne dañuy sonal seen bopp rek. Lépp dina leer ci élection législative yi ñu jëm. Ñi jëm ci yooyu la élection législative fa ñu bëgg a mujj di ci Assemblée nationale. Sud Quotidien nee nañu ci 14e législature bii di ñëw ci la ñu nar a gisee lu nekk ci Assemblée nationale, ndax élection yeeg ñuy nar a tëddee, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nga cay dem te amuñu liste suppléant, waaye Yewwi Askan Wi di ca dem te amuñu ab liste titulaire. Anki dina kay ne ko moo taxit Assemblée nationale bu amul fenn lañ fa nar a gis ak liste suppléant bi ci waa Yewwi Askan Wi nar a demee. Li muy wund moo di danañu dem ci Assemblée nationale gis fa ay député yoo xam ne musuñu leen a dégg fenn. Le Vrai Journal moom li mu bëgg a xam mi ngi koy laaj ci xëtamu njëkk, mu di coalition Aar Sénégal ña ca nekk la yéenekaay bi bëgg a xam lu ñu bëgg ak lu ñuy tekki. Wotey député yi mu di élection législative yi la Sénégal nee nañu kuy xalaat mbaa ngay xaar ñu reporté ko noppalul, ndax ba démb rek ca ndajem conseil des ministres président Macky Sall dellu na fa biral ne dara mënut a tax ba élection législative yi du am ci réew mi ci àpp bi ñu ko jàpp. Ñu jàpp journalisé ko ba mu dëgër, xooli fa lu doy waar li mu xëyee. Xale bu jigéen bu ñu naan Fatma am 18 at, mu di 18 ans, moo xaru ca Caaroy Minam 1. Yéenekaay bi nañu moom Fatma dafa am doom te amul jëkkër, mbokk yi di ko kokkalee ka njaay cekke tax mu dugg ci ab néegam jëlug njàmpe pandar boppam xaru. Chroniqueur web TV bii di Baye Assane Mesere, L'Observateur nee nañu teg nañu ko loxo. Libération ne ko ma nga ñu garde à vue ndax wax ju réy jum wax joo xam ne dañoo jàpp ne wax ja dafa yàq deru sëriñu daara yi, ndax moom ci jëmi boppam moo ne am na benn sëriñu daara bu ko woo di ko wax ne dafay sàkku ay ndongam. Weexi oom taxul ndongay jàngal wala wax. Ma dem ci Vox Populi junju leen xew-xewu jamono bu yéeme bi mu xëyee. Scandale sexuel à Ngabou noonee la ko tuddee. Duma ca mën a sori nag ndax mëne suta toog ci der bu noppi di jëw yàpp. En tout cas li xew yépp ak na mu xewe kamu dal mi ngi ci Vox Populi.
Jëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fi leen ñebe ngeen ci xibaar yi. Sant ak ngërëm ñeel na leen, bàyyi leen ci kanam ak Pape Cheikh mu yéen seen émission Midi Plus.